Ba ñu dellusiwaat yow ci xasida, xasdu gi Sëriñ Tuubaa amoon, jubluwaay gi mu amoon ci xasida, ndax xasida yàgg na fi comme niñ ko waxee sànq ak sëñ Fallou Galass Sylla, waaye xasida yi Sëriñ Tuubaa moo bokkul ak genn xasida, ndax daf daan wax naan sama xasida yi su ma ko bindee teg, suñu borom day yebal nashadu, te mooy nafsu, seytaana, xawaa ak duniya, mooy bakkan, àdduna, seytaane ak àdduna. Su ko defee suñu ñëwee tiim ko, ku si nekk li nga ci am nga jël ko, waaye suñu tiimee sama xasida yi duñ ci gis luñ ci am, ndax li ma bind Yàlla rek laa ko jox. Geneen xasida gu mu doon nag danañ fa fekk loolu jël jël te Yàlla ju jëlaw des. Kon xasida yi soo ko seetee istifaar la, alhamdulillah, ay awxallah, ay asballah, loolu ñu ci mën a indil.
Waaw, xasida yi moom liñ ci mën a indi dafa bari. Ndax benn mën nañoo indi ci wàllu baatinu xasida yi. Mën nañoo wax en tant que leader, maanaam li ñu tuddee, parce que leadership mooy capacité orienter l'équipe vers l'objectif. Xëy na ñun ci loolu lañ gëstu. Tey message la boo xamante ni tey moom lay jox ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gannaawam. Ndax lan mooy les clés d'orientation? Nan ngay mën a orienter ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ànd ak yow ba nu mën a def objectif bi nga soxla? Loolu faaw mu am les clés d'orientation. Donc communication ci la bokk. Communication écrit, communication orale, communication gestuelle ak yeneen façon communication. Xëy na aspect boobu aussi mën nañ cee dugg. Mën nañoo dugg xasida barke bi ci nekk, xasida sirri bi ci nekk, ila tawali fi yaqudullahu asrara la ilaha illa allah. Ci sama barkeb xasida yi ci la sama borom def barke baatub la ilaha illa allah. Loolu mën nañ cee dugg. Mën nañoo dugg ci façon bind yi mu bind. Ci am daax lan la ci bind, ci wàllu fiq lu mu ci bind, ci wàllu tasawuf lan la ci bind, ci wàllu grammaire lan la ci bind, ak yeneen i wàll ak yeneen i wàllu. Aspect boobu ak aussi mën nañ ci dugg. Mën nañu dugg tamit maanaam ci xasida ci wàllu ñaan, du'aul kabir, silaay ahlu xawf ak yeneen ak yeneen façon xasida yoo xam ne ci wàllu ñaan la. Donc dafa bari aspect yoo xam ne mën nañoo laaj ci xasida.
Contexte tey bii dañ ci dugg ci aspect ñaan boobu.
Waaw, boo ñëwee ci aspect ñaan, waxoon naa la Serigne Touba léppam alxuraan la. Léppam alxuraan la. Bu ñu delloo ci alxuraan, subhaanahu wa taala mi naan wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursi sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma lakum laa tarjuna lillahi waqara. Ndax du ngeen delluwaat ci sama borom, ndax du ngeen tuubaat ci seen i bàkkaar, ndax du ngeen ñëw jéggalu seen i bàkkaar, man Yàlla ma jéggal leen. Te su ma jéggalee du ma yem ci jéggal leen de, naa leen jéggal waaye dinaa leen jox ay xéewal. Yursi sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, naa leen jox ay xéewal, naa leen may ay njaboot, naa leen may xéewal lépp lu ngeen soxla, waaye à condition ngeen delluwaat ci man tuub seen i bàkkaar. Moo tax yonent yi ñoom ñëpp dañoo tuub. An laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, yonent moo ko ñaanoon. Kon yooyu yëpp li muy wane mooy delluwaat ci sama borom, tuub da lay mën a indi ay xéewal. Serigne Touba tamit bu ñu seetloo bi mu nekkee ci géej gi ba nekk ci yenn situation yi, day delluwaat ci sama borom. Bi mu bind raditu anil mawla rabbana akhrijna min hadhihi xari azalimi ahluha, Yàlla maa ngi lay ñaan nga génnee ma ci situation yi nga xam ne moom laa nekk. Donc da ngay gis ne kon Serigne Touba fépp fu mu mën a topp day delluwaat ci sama borom, di delluwaat ci sama borom ci ñaan, delluwaat ci sama borom ci jégalu, ci ay istighfar. Bu ñu ñëwee ci xasida yi nga xam Serigne Touba bind na ko ci ñaan, mën nañ ci jël lu mel ne du'aul kabir, mawaahibu rahman, xisnul abrar ak safinatul aman. Safinatul aman dafa am ñaar. Bu njëkk mooy safinatul aman al munjiya li xaariha min su'il xaatima wa balaaya azman. Mooy xasida gii kat day musal képp ku koy jàng min su'il xaatima, ci deegu ñaaw, mujj gu ñaaw, wa balaaya azman ak maanaam jàngoroy jamono. Kon xasida googu képp bu fekkoon daje nañ fi jàng ko fi day doy sëkk.
Wallaahi.
Ak yeneen i façon xasida yoo xamante ni ba tey ci wàllu ñaan, lu mel ni boo jëlee xijaabu daare ni, boo ko jëlee ak Fathul Wahaabil Karim fi jawaab bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne ñeneen ñël bismillahi rahmaani rahim moom moo ci nekk, xisnul abraar, xisnul samaay wal masa, wesoro gabon, waa xeetil makir wal baas fii wala yaasuka minan naas, ak yeneen xeeti xasida. Kon Sëñ Tuubaa li mu bind ci ay xasida ñaan dafa bari, te xasida yooyu yëpp nag boo ci seetloo bu muy bind na muy waxee di delloo sama borom li nga xam ne moom la moom, dafay wuuteeg ñeneen ñi. Moo tax ñeneen bi daan bind xasida dañ daan bind xasida ngir bëgg way, ngir bëgg baat bu neex, waaye moom daa am lu ko tax a jóg, mooy jaamu Yàlla. Moo tax nga dégg maan kaabun wa xasaanun wa busir xat barao bi si'rin wa kulluhum nuurun wa asrar.
wa kulluhum
Waaye nag daa am lu ñu fàtte, mu ni fa mablagul ilmi fiihi annahu basrun wa annahu dunahu aqlun wa afkaaru fala taqisu bibni Abdullah bil fudra inna al kawakiba yuxfiha sinnimaar li kulli min junati axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaari muxtaaru sallallahu taala alayhi wa sallam.